بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Cey Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdata min lisaani yafqahu xawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Auzu billahi min mayli li xayri rida wa min suduri hamma sunna aw furida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, te di nuyu bu baax xalifa général Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu bu baax a baax tey ziyaare Serigne Modou Menda di xalifa général di Baye Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, tey jii nag ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru safar, di weer wu tedd, di weer wu màgg woo xamante ne nii sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci la fi jóge woon, liggéey la ji boroomam liggéey bu tedd boobu nga xamante ne moo jur cant gu tedd gi nuy cant 18 ci weeru safar. Ginnaaw dogalub Yàlla bi nga xamee ne ànd na ak tubaab yi 7 at yu manqué 3 weer, dellusiwaat fii ci réew mi, nekkaat résidence surveillée, nekk ci loxoy nasaraan si ba 1927 ni mu fiy bàyyi ko, lépp suñu borom def ko muy dunduk mbégte, waaye di dunduk coono ci bëti nit ñi, waaye di dund goo xam ne lépp da ko delloo boroomam. Waaye ku ne xam ne ne bis boobu nga xam ne la fi jóge woon liggéey la ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bis bu tedd boobu nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy 18 ci weeru safar. Mbokk yi nag, bu ñu tuddee safar rek, kon dañuy daal di xam ne mooy njëlbeenug weer wi. Kon bu benn fanu safar teroo rek, nañu xam ne màggal gi moom murid yi dañ koy tàmbali di ko def ay safar ba keroog nu yegg ca bis ba. Waaye ginnaaw ñuy tàmbali waxtaan wi rek, dañuy ñaanal sunu sang Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke moom Serigne Saliou, di ko ñaanal bàllay sa Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñoo ngi koy ndokkale ci weeru tedd wi di weeru safar, di ko ñaanal ay magam ak mboolem taalibe yi, sunu borom sàmm leen te dëgëral leen. Waxtaan wi nag ñu fas yéene koo def ay ponk yoo xam ne liñ ci jublu rek mooy wanewaat liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba liggéeyoon ba tax mu woote bis bii ci ndigalul boromam. Muy liggéey gi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy digganteem ak yonent bi naka la ko liggéeyale ak liggéey bi fu mu jaar, waaye digganteem ak boroomam ak may yi nga xam ne boroomam may na ko ko ci bis bi nga xam ne woote na ko, muy 18 safar. Ndax may yi daa yaatu yaatu goo xamante ne nii Serigne Touba dafa wax ne sunu boroom moo ko ko defal, muy ay tedd nga ak i teraanga yoo xamante ne sunu boroom defal na ko ko moom Serigne Touba ci dundam gi nga xam ne dund na ko fi, wax ne dama dëkkaaleeg Yàlla ci kaw suuf 75 at, muy 75 ans. Wax ne lastu asukku abadan fii kaw ni, waaye jaaral badi il ajaban lil kaw ni. Dëkkaale na ak Yàlla fii ci kawnu bi, baat bu ñuy wax xajab la jël, xayin gi ak jiin gi boo ko boolee 75 la lay jox, muy lim bi mu fi dund ci zahir moom Serigne Touba. Moo tax Serigne Touba moomu liggéey gi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ci sunu borom faye bari na bari waay goo xam ne Serigne Touba dafa wax ne illa yaqaadallaahu xilmal awliya kal anbiya wa ruslihi fii nayliya. Moom Serigne Touba wax ne sunu borom day mboolem loo xam ne wàllu yu Yàlla yi amoon nañu ko ci tedd nga ak ay may, wax na ne moom Serigne Touba sunu borom defal na ko ko.
Waaye yemul ci wàlli yu mu ne kal anbiya ak ña nga xamante ne mooy ñañu soloo ña wala ñañu yónni, ak mursal yi mooy ñi nga xam ne soloo nañ leen. Nga xam ne bu waxoon wàlli yu rek rek doyoon na, ndax mboolem wàlli yu masa am seeni may bari na, waaye mboolem ñi soloo ñi nga xam ne yonent yi toll nañ ci 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent, na ko Sëriñ Tuubaa waxee ca Tasawudu Sixaar, mooy fa xakkadun, yëgal ne xakkadun la 100,000 ak 20,000 ak 4000. Loola nag seen ay may buñ ko dajalee, Sëriñ Tuubaa nee na boromam defal na ko ko moom Sëriñ Tuubaa. Te loolu njëlbéen nga ak la ko waral buñ ko dee wax rek mooy ñëw gi Sëriñ Tuubaa ñëw ci kaw suuf, liggéey gi mu fi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mu doon liggéeyal, la mu ko jaraloon nag da koo mos a jaral kenn, moo tax mu am ci may yu tedd yooyu. Ndax moom day wax na ne ka ma doon liggéeyal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg yow sama borom, zalaltu haabidan xadiman bi dalil min xaame jay sasin ila xaama rais. Nga xamante ne ni moom Serigne Touba wax na ne sunu borom da koo teral teraanga joo xamante ne nee na maanaam kawe na kawe goo xamante ne nii kenn xamul fu mu toll. Waaye nag tekkiwuma sama laxasaay man Serigne Touba, ndax bis bu may tekk sama laxasaay mooy bis bi siraat di taxaw ñu jël jaam ñi war leen a àtte, ci laay doog a yemale sama liggéey ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man du ma taxaw mukk ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lam ko jural mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doon liggéeyal. Serigne Touba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay fay, di ma teral di ma fay, di ma teral di ma fay, di ma teral di ma fay ba la mu ma doon fay jeex. Ci gàttal rek nee na ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma nanu ànd ci ki nga xamante ne nii moo dul jeexle, muy Yàlla subhanahu wa taala, mu fayal ma la. Waaye jaral gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral yemoo foofu, dafa wax ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaau daau jismihi. Nga xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu nar a tawat mbaa mu nar koo tegoo ci ay coono mbaa lenn lu ko nar a dal rek na ko Yàlla suñu borom teg moom Serigne Touba, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara dal. Mu ne xaddil wiqaayati li rajlil mujtaba min sawxatin wa ma yudaaha aqraba. Nga xamante ne nii booba kat bi mu koy wax booba liggéey bi sax dooragul, booba mu ngi ci xemmem teefu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi mu ko bëgg, di ko sopp, di ko ñaan, di wax ne yow Yàlla suñu boroom dama bëgg ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndaloon muy saxaaba yi nga boole ma ci seen biir. Waaye ca pastéef ba ak kawe yitte ga tax na mu liggéeyal yonent bi liggéey loo xam ne dem na ba romb ko, ndax wax na ne asahba rasulallahi inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklawu ca muqaddimatul amdah. Kon loolu wane na ne la mu doon ñaankat boromam defal na ko lu kawe njortam ba mujj na kawe mbooleem koo xam ne doon nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ba ñu lalee suuf si ba tey jii kenn masul liggéey liggéey bu toll noonu. Kon loolu wan na tax na ñu xam ne yitte ji kawe na kawe goo xamante ne ci kanam tuuti buñ dugg see ci jëmmi li waral liggéey bi danañu xam yitte ji kawe gu mu kawe. Waaye lépp day déparé tàmbali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wax na ne mooy ki nga xam ne mooy saafara sama jëmm, waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy saafara sama xol. Sifaau xalbi, sifaau jismi wa sifaau xalbi, waaye muhammadun salla alayhi rabbi. Kooku mooy ki nga xamante ne nii mooy saafara sama jëmm man Serigne Touba, waaye yonent boobu mooy saafara sama xol. Moo tax du ma jàq, du ma ragal te du ma tiit, te ci mbégte laay sax ba faw ngir bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moomu nag keroog bi nga xamee ne suñu borom wax na Serigne Touba ne ko dalla ni yàllaahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin li samadin, mooy tegtal gi nga xam ne boromam Yàlla tegtal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na damaa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljannatul firdawsi, nee na muy njoowaanu. Waaye ba ma ko fa fekkee keroog dama koo tiim ne ko yow yonent bi Yàlla bi, antal karimu annal xadimu dahran udimu fii ka sanaay. Man Serigne Touba dey maa la waxoon ne la danaa la tagg diirub jamono, di la jóor ay way yoo xam ne duma ko dakkal mukk diirub may nekk jamono. Kon tey jii contrat ba ma siñente woon ak yow ci àdduna mooy salaatu sitta bi mat hi sitta taatihi batta maatisaay, la may wax du dakk, lenn du ci dog li fekk sama ruu gi mu ngi ci sama jëmm ji.
Moo tax boo déggee Sëriñ Tuubaa buy wax man zanna lay wax, man zanna ku njortu ne, da ngay dégg ma naan man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, wala nga dégg mu ne man zanna nii xayral xadimil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa. Loolu day wax ne ku njortu ne am na kenn kuy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul man Sëriñ Tuubaa, xamal ne sa njort loolu nax saay na. Kon loolu li koy tënk te di ko gàttal rek mooy tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam taggin yooyu kenn mas a xam nu mu mel. Boo demee ca muxaddimaat gi ma doon tudd léegi, da ko faa way way yoo xam ne boo ko dégloo xam ne kii moo mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nabiyun rasulun xayru habdin wa sayidin xalilun habibun mislahu laysa yuxlinu najiyun xaribun zakirun wa huwa shakirun. Nga xamante ne way yu neex yoo xamante ne nii jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun waaye basirun liman lillahi bil xaqi yushinu. Muy tagg yoo xamante ne nii moom Serigne Touba dana ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy way yoo xamante ne kenn masul a gis way yu ni mel ngir liggéey gi nga xamante ne doon na ko liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam defal ko loo xam ne masee su ko defal ab jaam. Ndax wax na ne bi ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam yóbboo ci sunu borom, nee na sunu borom dana ko loo ko yor loo ko fi desee sax la ko wax. Ndax sëñ Xamsatu la Sëñ Tuubaa mas wax bis ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen waa ji ku ànd ak moom sam xel war naa dal, sam njort war naa rafet, sa yaakaar war naa dëgër. Sëriñ Tuubaa ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne dafa jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci ba sunu borom. Nee na mu ne ko ana suñu borom ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana loo dese? Nee na mu ne ko nubbuwa gi ma yoroon rek laa fi dese. Nee na boroomam ne ko jox ko ko. Te loolu mooy tombeeg li Sëriñ Tuubaa wax ne maa njëkk a yéege Yàlla yéege yonent bi. Loolu boo koy dégg da ngay dégg ñaan googu ñu ñaan ginnaaw noddu, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañu ko ñaanal mu jot ci maqaaman mahmudan. Maqaaman mahmudan googu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon ñaanlu, waaye Sëriñ Tuubaa da koo jëfal lu tax mu yegg ci maqaaman mahmudan. Moo tax mu ne liggéeyal naa ko ba mu jël garaatu nubuwa gi nga xam ne moom la yoroon. Suñu borom ne ko loo fi dese, mu ne ko nubuwa gi laa dese, mu ne ko jox ko ko. Nee na ba mu ko ko joxee nag suñu borom dana ko yow yonent bi kaay ma yéegi la ca maqaaman mahmudan ga nga xam ne diggoon naa la ne la danaa la ko jox, te nga di ko ñaanloo jullit ñi ngir ñu la koy ñaanal, waaye jëmm jii di Cheikh Ahmadou Bamba liggéey na ko ba tey ji jot nga ci maqaaman mahmudan. Kon bu Serigne Touba ne maa njëkk a yéege Yàlla yéege yonent bi, mooy fa yonent bi salaay salaam yeggoon Serigne Touba moo ko fay jotale maqaaman mahmudan ci liggéey gum ko doon liggéeyal. Waaye boroomam itam yegg ci foo xamante ne nii keroog fa mu nekkoon la jóg jox yonent bi salaay salaam maqaaman mahmudan, doo ko jàll feneen foo xam ne ci barabam yi la moom sunu borom. Ndax sunu borom xaras ak kursi yu bari na fay barab yoo xamante ne nii fa la nekk, boo xam ne xel daju ko, xel mënu koo xalaat, te ay maqaama la yoo xam ne sunu borom fu ko ci neex nekk. Waaye maqaama mu mu jógee rek maqaama muy dem mooy gën a kawe, te sunu borom lépp lu mu joxe du ca dellusiwaat ginnaaw. Moo tax maqaaman mahmudan moomu Serigne Touba nee na maa liggéeyal yonent bi salaay salaam lu tax mu yegg ci maqaaman mahmudan. Nag nga koy dégg mooy keroog Seydina Moussa alayhi salaam mi nga xam ne ku ne xam ne digganteem ak boromam, ndax moom kat boromam wax na ci kaddu mu mën a koo dégg. Keroog yonent Yàlla Moussa moom ba mu xëy na nammee jàkkaarloog boromam ci xëy na leerug boromam gi ni mu jaxasoog xolam, ba tax mu ne ko yow Yàlla aree nii, Yàlla dane ko lantaree nii. Loola la muy tekki mooy ba mu waxee Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis rek, fa saa si suñu borom da koo dàqal gis gi, xamal ko ne ko man Yàlla duma ko nuy gis. Te loolu boo demee ci Alxuraan da ngay fekk sunu borom di ko nettali di wax ne wala maa jaa Muuse li miqaatinaa wa kallamahu rabbuhu xaala rabbi arini anzirni ilayka xaala lan tareni walaakin unzuri ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa tareni falamaa tajallee rabbuhu sahiqan falamaa tajallee rabbuhu lil jabali jaxalahu dakkan wa xarra Muuse sahiqan falamaa afaaqa wa qaala subhaanaka tubtu ilayka wa anna awalul muminina. Waaye Serigne Touba ba mu dellusee ci Alxuraan di wax liggéeyam bu tedd bii di 18 safar, ba mu waxee ba yonent Yàlla Moussa waxee ne wa qaala subhaanaka tubtu, subhaanaka googu la jël ne subhaana man liya tajalla fii safar zaanata jaysasin wa qabla za safar. Nga xam ne moom la sunu borom gàntaloon yonent Yàlla Moussa ci gis ko, Serigne Touba nee na suñu borom terale na ma man Ahmadu ma janoog moom ci weer wi nga xam ne moo di weeru safar. Kon nga xam ne moom lépp loo xamante ne bëgg na ko rek sunu borom da koy defal, ngir mooy jaam bi nga xam ne moom la sunu borom waxoon ne ko Allamani laawul xalim mimma yasaau min xulum wa zabba xitli bil kulum mun sa defan bi safadi. Nga xam ne man sunu borom moo ma xamal te moo ma jàngal. Kon li nekk ci sama xel sunu borom moo ko ciy def. Moo tax lu ma bëgg sunu borom bëgg na ko, te lu ma dàq sunu borom dàq na loolu. Situ lazi sa al ilahu wal ilah yasaau ma situ bila durin wala. Loolu mooy tegtale ne moom ak bëggam mooy bëggug Yàlla suñu borom di bëggug yonente bi salaay salaam. Moo tax ba mu bëggee loolu rek fasaas suñu borom da koo def.
بأنني الخديم المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.